Daal lu jëm ci wàllu garage bu bees méngoo loolu ak jamono la leen mairie bu Malicounda baaxe, lu toll ci milliard dem ca. Ci technique bi Abdou Thiam. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak fitna gi ci campagne électorale bi jëm ci élection gox-goxaani dimanche 23 janvier 2022. Gën caa gàtt juróom-ñaar ñu ami gaañu, ñetti woto yoo xamante ni yàqal nanu ko ñii di waa cortège u tête de liste bi nga xamante ni mooy maire sortant bu Grand Dakar, Jean Baptiste Diouf. Ci xibaar mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar foofee. Ay jàppante la woon seen digg ñoom démb ci guddi gi ak ñi nga xamante ni ñooy coalition Yewwi Askan Wi. Aïssatou Fall. Ñu teewlu laata Aïssatou Fall ci nittali gi jëm ci waa Benno ak waa Yewwi Askan Wi. Ñu déglu Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ne mooy candidat mairie Ziguinchor ngir waa Yewwi Askan Wi, ci violence beeg ni gaa yi doxaleeg la mu gis ci ay ñoñam nañu war a taxawee, maanaam daal fu leen gaa yi téye ñu téye leen fa rek.
Xam nga dañuy wax affaire non violence. Li ma leen yàgg a wax moom lay répéter, parce que man benn wax laa am te du caagee ni wax naa ay nit dem ci rajo yi di yuuxu ma dellu gannaaw. Man xaw ma loolu. Li ma wax dama koo gëm te duma ci dellu gannaaw. Dama leen ne kuy woote jàmm ñoo la ci jiitu, ndax àdduna du dox ba ngeen dégg ni Yewwi Askan Wi song na. Loolu du mus a am. Àdduna du dox ba ngeen dégg ni ñun dem nañu song, te pourtant ñun xam nañ ni ñii ñun ñoo leen mën fuuf, parce que la jeunesse est avec nous. Du ñu sax seen morom. Ñoom sooy def sa caravane, nee naa waxuma fii de, à travers tout le Sénégal, foo romb gis seeni nit, waaye booy romb ci caravane seeni nit ñooy fàq ñëw di la tàccu, parce que 2000 2000 yi ñuy joxe moo tax nit ñi di dem foofu. Kon su dee jaay violence rek, ñoom xam nañ ni mënuñ ñu. Li ma leen waxoon keroog nag ci meeting d'investiture Barthélémy Dias bi fële laay waxaat. Man duma wax kenn demal toog di xoole ñu lay duma, ku leen dóor fayu leen, parce que loolu moo koy régler. Gis nga charte de la non violence, xam nga mooy lan? Mooy ñu dem ba ni ñu tuddee équilibre de la terreur. Liy régler problème bi mooy ñu dem ba Macky Sall xam ne su dóoree ñu fayu, loolu rek moo koy régler. Balaa may dee nag, ñun nga xam ne ci yéen lañu yaakaar, woote nag képp ku ñu bëgg na joxe téeméeram, ñu naan ay financement occulte ba naan dañuy tas coalition bi, ñu ngi leen di xaar. Xam naa ni Antoine Diome moom dafa rep, def naa dafa rep, defe naa dafa rep.
Ousmane Sonko, candidat Yewwi Askan Wi ca Ziguinchor, kaddu yooyu mu ngi ko yëkkati démb ci Parcelles Assainies fii ci Ndakaaru, doon fa jàppale ko dooleel seen candidat ñoom Yewwi Askan Wi. Barthélémy Dias moom la mu gis ak am ko ne ay xibaar mu ne mooy danoo nasa daal di jalgati élection yi ca bu boobaa mu ngi woo ay ñoñam ci ak mbañ di résistance. Barthélémy Dias ak Oumar Mbow.
Dama ne Khalifa Sall, da nga ne on s'en fout du fichier, ma yokkale nous on s'en fout du fichier, on s'en fout de la publication des résultats, on s'en fout de la Sénat, on s'en fout du préfet de Dakar, on s'en fout du gouverneur de Dakar. Dama ne dimanche woyu bandi mooy bàyyi ba dimanche incha allah. Waxuma waxu programme, waxuma waxu bilan, waxuma waxu on vote deux fois, waxuma loolu yëpp. Dama ne dimanche 22 heures incha allah. Dama waxoon 21 heures, suma directeur campagne ne ma dafa xaw a teel, ma ne ko kon ma joxaat la une heure de plus, muy 22 heures, du noonu. J'ai des informations sûres et certaines que dañu bëgg a sàcc élection yi. Dama ne comme ça bu ngeen tëjoo seen bureau, taal seen ay climatiseur, gendarme yi wër leen, policiers yi wër leen, ngeen foog ni dëkk bi seen ndey ak seen baay ko moom. Ba dimanche incha allah di ngeen ñu wax yéen lu ngeen nekkee ci réew mi, fan ngeen ko teg.
Il n'est pas question d'attendre la publication de résultats préfabriqués. Je serai dans mon bureau à 22 heures en tant que maire de Dakar. Mu neex leen, je serai à la mairie de Dakar. Mu naqari leen, je serai à la mairie de Dakar. Kon nag mbokk yi, dama ne.
Mu nekkoon kàddu yi Barthélémy Dias, di kenn ci mbër yi ngir xëccoob mairie Ndakaaru. Moom mooy kon mbëru Yewwi Askan Wi ngir ville bu Ndakaaru. Ni ñu ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi sànq, gën caa gàtt juróom-ñaar ñu ami gaañu, ñetti woto yu nu yàqal waa cortège bu tête de liste di it maire sortant bu Grand Dakar Jean Baptiste Diouf. Ñoom nag ñu fàttali ni ay xeexoo ci la loolee ne ay jéye tukkee seen digg ñoom Benno Bokk Yaakaar ak coalition Yewwi Askan Wi. Aïssatou Fall.
Sama permanence nekk sama biir kër. Xale yu góor yi ab jeunes yëpp demoon di distribuer flyers, c'est-à-dire flyers ab suñu spécimen Yewwi Askan Wi au niveau de Grand Dakar. Bi muy ñëw, y avait que des femmes ci QG bi. Bu leen neexee ngeen ñëw laaj waa Grand Dakar. Mu ñëw ab 100 moto ab ay oto commencé di tuur ay ndox, ay ndox ak lu nekk ci suñu buntu kër. Nit ñi ne ko du ngeen ko fi defee, ñu commencé di attaquer nit ñi. Di ñu attaquer, man dañ ma jël rawale ma, dugal ma ci biir kër gi. Léegi nag koñ bi ab benn koñ bi nga xam ne moo nekk en face, ñoom ñoo ñëw riposter contre ñoom, parce que ñoom ils étaient plus de 200 personnes, ñun matuñu sax 20, naka lañ leen mën a attaqué?
Nee nañu yeneen ne leen attaqué.
Non, 10 jigéen wala 20 jigéen mën naa attaqué masse boobu yëpp. Xoolal rek lu mën a ne.
Ñu jéggalu ci njumte gi. Aïssatou Fall moom ñu jokkool moom la di tête de liste coalition Yewwi Askan Wi, ñooy tuumaal coalition wet ga ca des ci cong goo xam ne dañ ko amee jëmee ci ñoom. Ngir Sénégal ak jàmmi Sénégal nag, grand serigne bu Ndakaaru Papa Ibrahima Diagne la mu bëggal mbooleem acteur politique yu Sénégal mooy ñu ànd ak dal ak xel ci it élection yi jaar ci yoon. Papa Ibrahima Diagne, ñu teewlu ko, grand serigne bu Ndakaaru, ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Réew mi du élection rek mooy violence bi. Violence bi dafa nekk fi mu ne lu ndaw ñi jël te muy loo xamante ni bi kenn waxtaanewu ko te kenn sañu ko wax te kenn ku ne yaa ngi ragal wax ñu ni la mu wax. Kilifa nag boo nekkee ci am réew, bu wax jotee da ngay wax. Waaye violence bi, bu ngeen commencé ci violence électorale, fan ngeen bàyyi violence sportive bi nga xam ne mi ngi ci arènes yi, mi ngi ci stade yi, ci nawetaan yi, ak violence verbale bi nga xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi di tas àdduna? Kon violence bi, sénégalais ñoo bëgg a jël tey violence bëgg ko xewal, te àdduna toll foo xam ni réew dafa xewi, xas te xewi, wax lu ñaaw xewi. Am solo ci àdduna mooy def lu baax ak wax lu baax. Bu fekkente ni bi dañu toll ci bés yu mel nii, li ñuy war a wax mooy woote ñibbi moo gën woote dem ci kaso bi, woote ñibbi moo gën woote dem morgue bi di xaar niiw, woote ñibbi moo gën woote dem hôpital. Loolu nag sénégalais bu ne xam na ko. Kon ñu ngi ñaan ki nga xamante ni bii tey moo nekk ci bopp réew mi, ñu dénk ko kaaraange réew mi, na gën a sàmmante ak kaaraange réew mi, ndax am réew kenn mënu koo aar ku dul buur. Te it violence bi fii muy jógee, ñu ngi valider nervi yi, te loolu lu waral dañ ci réew mi la. Beneen bi mooy tappaas, ndax ku jógee Ndakaaru war a faloo Ndakaaru, génn Ndakaaru dem Thiès ni yaa ngi fay campagne, yaa ngi tooñ waa Thiès. Koo xamante ni bii Ndakaaru lay xëccoo, jóge Ndakaaru ni maa ngi dem Kolda pour campagne Kolda, yaa ngi tooñ waa Kolda, ndax dëkkoo fa. Ndax élection yi élection locale la, kenn ku ci ne gox ba nga nekk xëccoo ko ci jàmm. Réew mi nag ñoo toll ci tànn, nañu tànn. Am réew boo koy dénkaane, da nga koy dénk ku am yar, ku am teggin, dénk ko ku baax, dénk ku la amal njariñ. Kon violence du lu kenn bëgg te du lu baax. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi ñaan jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm, waaye jàmm nag des koy sabablu.
Amina, grand serigne Ndakaaru Papa Ibrahima Diagne. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
6 fan a ngi ña daal liggéey jamono siyaas ama Sénégal Sotrac dugg ci xiifal ca Pikine. Li ko waral di ay ndàmpaay yu ñu warlu ak ñoom boobaak léegi 13 ci milliards bu ñu sañoon nguur gi taxaw leen ca, moo waral xiifal bi ba ñu rawale ca ñett ci ñoom. Kii di njiital CNTS Force du changement nag, Cheikh Diop, ma nga fa woon ngir ak taxawu sàkku it président de la République muur ca saafara. Cheikh Diop ak Ndongo Ka.
Tey dañu ñëwoon pour apporter suñu solidarité, massawu liggéeykatu nettoiement ak Sotrac yi tëdd xiifal depuis presque semaine, di am métit, ndax ñun mouvement syndical dañ jàpp ne soo demee bay tëdd di xiifal, loolu lu diis la, lu metti la. Comprendre nañ leen, ndax dossier bi dafa yàgg. Dossier bi, li tax ñu ne dafa yàgg, dafa am luñ ci xam, am luñ ci dox. Le 7 octobre 2016 am naa audience ak chef de l'État ngir passif social lu liggéeykatu Sénégal yépp, rawatina bu waa secteur nettoiement ak Sotrac ak Air Afrique. Bokkoon na ci yi ma gën a insister. Conseil des ministres bi ci topp, chef de l'État évoqué passif social bi. Loolu it nekk volonté bu ñu rafetlu, waaye yemul foofu, dafa joxe ndigal pour Ñu gën a càmbar dossier passif social. Conseil des ministres boobu am ay dogal yu mu jàppoon. Jàpp ne passif social lu liggéeykat yépp yu Sénégal diis na, waaye li ci concerné état, muy SIAS, di AMA, di Sotrac ak Air Afrique, dina ko dox pour yeggale ko. Li concerné Air Afrique jàll na. Waaw, lu tax SIAS ak AMA ak Sotrac des? Ñu ngi koy ñaan mu yeggale ko. Volonté boobu mu amoon ba egsi ba fii, ñu ngi koy ñaanaat encore une fois bu yeggale ko. Rax ca dolli, ci campagne am dafa defoon aussi diggé bu am solo ci meeting bu mu defoon Géejawaay. Ñun nag dinañ ci solaat suñ dàll, dinañ ci doxaat, dinañ ci waxaat, waaye mbir mi dafa yeex ba ñu bëri fekkeetuñ ko.
Cheikh Diop, njiital CNTS Force du changement. Syndicat liggéeykat yu collectivité territoriale yi Sénégal, ñoom la ñu bëgg mooy ñu daal di jeexal liggéey yeeg la ñu sumb jëm ci wàllu statut agent fonction publique locale. Amadou Diassé day secrétaire général syndicat bi. Bu ñu sukkandikoo ci moom, xëy yu bari daal mu ngi menacé wu, te it bu sañoon li nga xamante ni mooy fonction publique locale ak jëmmal am ci. Ñu déglu ko, Amadou Diassé ak Pape Mbaye Diaw.
Ñëwoon nañ fii ñaxtu ni nga xam ne nii moom lay agent yi di dund au niveau des collectivités territoriales du Sénégal. Agent yooyu ñu ngi fa nekk depuis 2002 ba léegi, ñu ngi fa di liggéey, muy ay chauffeurs, ay assistants communautaires yoo xam ne ñu tey secrétaire municipal lañ, ay balayeurs, ay femmes de ménage. Agent yooyu yëpp ñu ngi foofu doon liggéey ba 2014, état du Sénégal ci Ablaye Wade ñëw ne da leen di auditer pour créer la fonction publique locale. Audité woon nañ ñoom ñëpp ba def leen ci benn base de données, mu ngi ci ministère bi. Dañu koy boobaak léegi, certes am na avance yu am, mais dañ bëgg fonction publique locale bi ñu finaliser ko pour que liggéeykat dafa nekk ci jàmm ak seen maire yi, ñu bañ a am benn problème. Les indemnités de logement, de sujétion, de forfait, décret présidentiel mu wàcc, am na maire yoo xam ne nanguñ koo fay. Leneen lu topp mooy fonction publique bi locale bi fekk effectif jàmm doo am, parce que maire yi ñu ngi ci ay veillu élection. Suba beneen maire mën na fi ñëw, mën na dàq ñeneen ñi nga xam ne ñoom la fekkoon. Mais moo tax ñu ne ministre bi na jël circulaire war a arrêté, avertir maire yëpp ne agent bépp bu ñu fekk ci biir collectivité locale mu fay liggéey, nañ ko fa bàyyi, parce que c'est un agent de l'état. Collectivité locale du dañ ko séparé ak état, démembrement état la. État moo ko tàqale ne ko lii ba tey état moo ko yore. Donc état dafa am benn pouvoir boo xam ne da koy contrôler ci biir, da koy exercer commune Sénégal yi, ba nga xam ne agent yooyu nekk fa, ku leen mënta fekk ak noo mënta mel, di leen fa bàyyi.
Mairie Malicounda daal dina baaxee ñi nga xamante ni ñooy transporteurs yi gox ba ab bërëb boo xamante daal mooy doon garage bu baax ci ñoom, garage bu méngoo lool ak jamono, di lu wuuteeg lañ daa doxalee ci wàllu garage boo xamante ni tegul woon ci yoon, entrée Saly ba fu neex waaye yebee client, fu neex waaye yebbee. Waaye nag loolu dakk na ak boobee gare routière ca Saly aérodrome. Natt nañu nag la ci dem ci koppar ci milliard. Abdourahmane Diallo.
Malicounda bëri yoon na lool ay garage clandestin, oto yi fu ne lañ ko doon gaare. Mairie bi ak ay partenaire am daal leen jox benn jumtuwaay bi nga xam ne toll na 1 milliard ci franc CFA. Maguette Sène.
Tali yi ñu def mu wër gare routière bi, kenn xamul lu ñu toll. Tali bu ñuul kukku la. Tali bu ñuul nga def ci 100 mètres tali, xaalis bu bari la, ay centaines de millions. Ñu def voirie yi mu wër ci biir, ñu def voirie intérieure, mu am ñetti partie: am gare routière, am centre commercial, am station service. Ma leen di xamal ne un franc bu commune bi dugg ci. Ko groupe moo financé 1 milliard yi ba mu àgg yëpp àgg.
Mairie Malicounda di xamle ñi nga xam ne ñoom ñoo jëfandikoo jumtuwaay boobu, ñu sàmm ko, téye ko, def ko seen moomeel.
Tey jii benn oto dootul toltolaan ci ay mbedd ci biir Saly Aérodrome. Suñu paree dañ leen koy jébbal ñoom, ñu gérer ko seen bopp. Di départ Saly Aérodrome di dem Kër Samba, départ Saly Aérodrome dem Malicounda Bambara, départ Saly Aérodrome dem Dakar, dem Thiès, dem fépp.
Transporteurs yi ak ñu yëngu ci mbir moomu di rafetlu gare routière bi, centre commercial bi ak station service bi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu bawoo ca Malicounda, génn péage gi wutali Mbour. Mbour nag, président conseil départemental ba fa, Saliou Samb, xam le na ni ci 3 weer yu njëkk yu atum 2022 gii nu daal di dugg yàggul, dinañu pare liggéey yi jëm ci hôpital niveau 3 foofu ca Mbour. Rax ci dolli it, ñu ngi waajal yeneen i projet yu mag ngir Mbour, jëm ci université ak yeneen. Hôpital niveau 3 bi, mu xam le ni koppar yi cay dem ak yëpp bouclé nañu ko. Ñu déglu président Saliou Samb ak Abdourahmane Diallo.
Dañoo dem gis son excellence le président Macky Sall, ne ko Mbour nag dafa soxla un programme spécial, parce que Mbour dafa sooxe ci affaire infrastructure par rapport ak tolluwaayam ci réew mi, par rapport ak économie yi ak projet yi nga xam ne son excellence président Macky Sall dugal na ko ci département bi. Président Macky Sall, ñu waxtaan ci, annoncé na ko temps yi la passé ci fële Touba ne Mbour, hôpitalu Mbour, incha Allah dinañ ko def. Boobu ba mu ko defee, ñun nag góorgóorlu nañ ci ba trouvé nañ financement yi, travaillé nañ avec ministre de la santé ba signé nañu convention bi, ba nga xam ne actuellement, incha Allah, fii ak 2-3 mois dossier bi dina pare. Président Macky Sall, incha Allah, nous fera l'honneur de venir poser la première pierre de l'hôpital de niveau 3 bu Mbour, bu am 300 lits. Day am affaire cancer bi di faj cancer, dina am tam dialyse lu mat 26 lits dialyse boo xam ne waa Mbour de mën ñuy dem Dakar di dem di faju ji. Dina am tamit benn partie boo xam ne c'est pour les grands brûlés, mooy ñi nga xam ne lakk-lakk yu métti yi, fii nañ ko mën a faj fii biir Mbour. Grand projet yi nag mooy dañoo bëgg université ici à Mbour. Dañoo bëgg tamit suñu xale yi ñu former leen chaque fois 100 à 150 jeunes, di leen former pour ñu mën a liggéey ci port Ndayane multifonction bu nekk bu Ndayane bi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne.
Mbokk yi, dale nag jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañu koy daal di door rek Coupe d'Afrique des Nations. Cap-Vert nag moo di prochain adversaire u Sénégal ci wàllu huitième de finale googule compétition. Yëf yi nag danañ ko daal di amal talaata ci bu 16h jotee ci heure Ndakaaru, foofule ca Bafoussam. Waaye niki démb, gaynde yu Sénégal daanañu amal seen séance d'entraînement ci gëtu Soda Thiam, di kenn di suñu envoyé spécial foofule ca Cameroun.
Gannaaw ba ñu amee seen qualification jëm ci huitième de finale yi, gayndek Sénégal yi nag daal di nañuy tàggatu niki àllarba gi si ngoon. Ñoom joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon titulaire jogante gi doon dox diggante Malawi ak Sénégal, dañoo daal di def quelques tours de terrain par ñett ñett nag nañ ko doon def. Trio bu njëkk ba moo di Kalidou Koulibaly, Abibou Diallo, Saliou Ciss, topp ci Boulaye Dia, Nampalys Mendy ak Edouard Mendy. Trio bu mujj bi nag Idrissa Gana Gueye la, Bouna Sarr ak Abdou Diallo. Ñoom ñaar ñoo ñi mujj sax, gannaaw ba ñu defee quelques tours de terrain, nekkoon nañ di tëlante ay bal. Ñu jëm ci remplaçant yi nag, ku ci mel ni Seny Dieng, Alfred Gomis, Pape Abdou Cissé, Mamadou Loum Ndiaye, Fodé Ballo-Touré, Ibrahima Mbaye, Bamba Dieng, Alioune Badara Fati, Moustapha Nam, Joseph Lopi, Famara Diédhiou, Pape Gueye ak Diao Baldé Keita. Ñoom tamit def nañ quelques tours de terrain laata nag ñuy jàll ci exercice yi, touche de balle, ay tir, ba ci sax opposition, maanaam jongante seen biir. Milieu de terrain bii di Pape Matar Sarr moom nag bokkoon na ci séance bi, waaye yàggu ci ne dafa daal di dem toog ca banc bi. La ko waral nag moo di dafa amee gaañu gaañu ci tànk bi, xamuñu nag lan moo ko indi. Ca geneen wet ga tamit, comme niñ ko tàmm di gisee ay fan a ngi nii, kii di Abdoulaye Seck moom it moom képp moom moo doon entraîné wu. Gayndey kon di wëyal seen tàggatu laata ñuy dem ci huitième de finale yi nga xamante ni jàpp nañ ni sax Cap-Vert la ci fas yéene jàkkaarloo, mu di jogante gu ñu war a amal 25 ci weeru janvier gi ñu nekk ca stade Omnisport bu Bafoussam. Niki alxamis gi nag gaynde yi dañuy daal di bër, aljuma nañuy daal di tàmbaliwaat seen séance d'entraînement yi. Mu newoon Soda Thiam fii ci Bafoussam ngir Radio Futurs Médias.
Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy ñoom daal nañu door li nga xam te ne moo di seen Coupe d'Afrique gannaaw match nul bu dox si diggante Sénégal ak Malawi, di ab bi nga xamante ni xëy na nag ñu ngi sa doon séntu lu bëri, waaye daal yëf yi dafa mel ni mënuñu see jëlee jàngat gu bëri. Ñu ànd sekk keneen di suñu envoyé spécial foofu la ca Cameroun, di Youssouf Bodian.
Diggante bi muy gaañu ci Naples ak bi mu amee mbas bi ci tanière bi, Kalidou Koulibaly toog na lu ëpp weer te joué wul. Moo tax it feeñ na ci matcham bu njëkk ci CAN bi suñu digganteeg Malawi.
C'est normal, le Malawi est une bonne équipe, ils ont de grands joueurs. Après, moi, ça me tenait à cœur de jouer avant parce que.
C'est normal, Malawi équipe bu mag la, am nañu ay joueurs yu baax. Man nag bëggoon naa jouer match bi parce que dama jóge ci gaañu gaañu, jóge tamit ci Covid 19. Xam naa ni ñi ñi doon xaar lu gën li ma wane tey, waaye nag man awma benn pression. Xam naa ni am nañu ay joueurs yu mag, am nañu équipe bu mag. Li gën a am solo mooy jël première place bi. Dinañu liggéey xaar ba xam kan la ñuy dajal, ñu liggéey ngir kon nu ñu gañee match boobule. CAN bi nag mu ngi soog a door.
La CAN commence vraiment à partir de maintenant.
Ñetteelu match Sénégal moo nekkoon tamit match bu njëkk bu Edouard Mendy ci CAN bi, moom it wér ci mbas mi. Ci matcham bi, góolu gaynde yi daanaka bëri doon liggéey ndax Malawi amuñu benn tir cadré.
J'avais confiance avec mes coéquipiers et ils ont fait le job les deux premiers matchs.
Amoon naa confiance sama naataangoo yi def liggéey bu baax ci ñaari match yu njëkk yi. Man tey ñëw naa intégré équipe bi, mënoon nañ gagné, waaye bon, léegi validé nañu qualification bi, daf ñuy encouragé pour li ci des. Am nañu juróomi poñ, jëluñu but, qualifié nañu ci huitième de finale yi. Yaakaar naa ne suñu mbébét mat na. Léegi dañuy liggéey ci lu des, léegi nag dañuy liggéey pour lu des.
Premier de la poule, tous les objectifs ils sont remplis, pourquoi on ne serait pas satisfait?
Di nekk ci kanamu gardien bi gën a xarañ ci àdduna bi ci 2021, FIFA tàbb ko, mooy def CAN bu baax wala sax gañe ko ngir gën a dëgëral taxawaayam ci xëccoo Ballon d'Or africain 2021. Youssouf Bodian, Bafoussam, RFM.
Issou Bodian, jërëjëf. Égypte moom itam qualifié na ci wàllu huitième de finale ni ki démb. Moom dafa dal di daan ñi di waa Soudan 1 bal ci dara. Seen but nag ko dugal moo di Abdel Monem, 35 minutes de jeu. Ba tax na Égypte moom mu nga féetee si ñaareel place bi ci groupe T bi, daal di am 6 poñ, topp ci ginnaaw Nigéria. Nigéria mi nga xamante ni moo di équipe cote bu amagum ñetti match, ñetti victoire ci li nga xamante ni daal moo di phase de poule yi. Ñoom nag ni ki démb daal nañu am ndam seen digg ak Guinée Bissau 2-0. Sadik 56e minute ak Trost Ekong 75e minute ñoo dugal butu équipe bi di Nigéria. Ñu daal di ko bamtuwaat lii di affiche quart de finale yi: Sénégal, Cap-Vert, Burkina Faso, Gabon, Maroc ak Malawi. Fi mu toll nii, lii moo di affiche huitième de finale yi nga xamante ne moom moo fi leeragum. Ya ca des nag danañ ko daal di yeggali niki jeudi gi ci bu 19h jotee, gannaaw jongante yi nga xamante ne ñu ngi koy xaar ci diggante Gambie ak Tunisie ak itam diggante Mali ak Mauritanie. Ci groupe boobule, Mauritanie kese moo daal di toog. Kon mbokk yi, fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi.
Sangu bu jóge ci duus rek, sangu sa yaram tooy, nga ñëw tëdd salal. Xale bu jigéen buy sëy na koy moytu, na koy moytu.
Weeru août atum 2021 ak léegi siiw na loolu ci réseaux sociaux yi, rawatina ci TikTok ak concept bi mu dippee Badiane wax ma. Ramatoulaye Sissoko styliste la. Tey ji nag yéeneem mooy gën a fësal cosaan ak aada wu Sénégal, rawatina bu Afrique. Ñu déglu ko mu dellusiwaat ci concept bi.
Dañ ko def rek ne parce que dañu naan dëkk bi da neexatu ndax nit ñi dañoo amatul yar. Xale yi ne mag ñi la, mag ñi ne xale yi la. Ma ne nañ toog waxtaan. Léegi bu fekkee dañu war a toog waxtaan, ñu ne ah, il faut mu am kenn ki nga xam ne moo war a wax, ndax ñëpp mënul xëyandoo di wax. Bu ñuy wax fa mu am ku ñu jiital. Ñu ne bàjjen, ma ne bàjjen waaw. Bàjjen dafa nekk du essentiel, mooy xam ne mënta ñàkk, ndax ba ngay door bàjjen ngay nekk loxoom, bu ñuy ngénte bàjjen day uuf, mooy def lépp. Kon kii nga xamante ni dafa nekk jigéen waaye nekk taxawaay di def taxawaayu góor, mën na wax ak ñëpp. Kon war na mën a wax ak ñëpp tamit. Bàjjen di wax ak ñun nag, ñuy waxtaan, seet ñuy dem jubantee ba ci yére yi ñuy sol, li ñuy lekk, duñ koy lekkee, nu ñuy demee ak diggante yi du koy defar. Ku ne mën a xam boppam. Bàjjen di la wax yaay kan, di la wax fa nga bokk, di wax na nga war a doxee ak nit ñi nga dëkkal. Bàjjen daal mënuñu am ku ko sut pour jubbanti bu dee dañ bëgg rek defar.
Wax lu soxalu musique ak benn ndaw rappeur Kao Prip Dip, moom itam jamono yi singalam yi siw nañ lool. Artiste bi nag mu ngi ci waxtaayu projet bu mag ci atum 2022 gi ñu nekk. Waxtaan na ci ak Mamadou Omar Ba.
Ndeke rab du rëgin taaj tës ay kuma laamu di nga daaj dëgg.
Mi ngi door rap atum 2016. K.O. Prip Dip génnee single yu bëri, muy ay production yi nga xam ni jox na ko succès bu baax a baax.
Alhamdulilah, liggéey bi gi def nañ ci ay jéego yoo xam ne ni tax na tey ñu bokk ci rappeurs yi nga xam ne ni moom lañ gën a ràññee ci monde hip hop sénégalais bi. Ci liggéey ñu mujjee def aussi, gis nañ ci ay njëriñ bu baax a baax a baax a baax, lu ci mel ni ay collaboration yoo xam ne ni moom lañ def ak ay structure de production ak yeneen sponsor tamit yoo xam ne ni yokk na ci.
Gannaaw projet bi njëkk M16, mu nekk ay freestyle yi mu divisé ci internet bi, rappeur bi di préparer projet bu bees tàkk, Ñetteelu Bët.
Actuellement ñu ngi waajal suñu sortie projet Ñetteelu Bët, bu nekk projet boo xam ne ni hip hop sénégalais bi yëpp ñu ngi koy xaar en 2022 pour indi tamit beneen ère, beneen innovation ci hip hop sénégalais bi, pour que culture bi gën a mën a avancer aussi.
Clipam bi mujj, Bandi bi, nekk ci YouTube, ñu posté ko depuis décembre. Artiste bi enregistré ci lu toll ci 37 000 ci ay vues.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Campagne électorale buy jeex ci fitna, L'Observateur nee nañu fa la ñu toll. Ubbil yéenekaay bi, ay xeexoo yu dul jeex, ay blessé yu bari ak i jàppante yu ne jasar ci campagne bi la ñu yéenekaay bi xëy di xibaar. Ca Pikine Est, gaa yu Yewwi Askan Wi ak gaa yu Benno Bokk Yaakaar yi ñoo fa doon jàppante ba juróomi nit jële cay gaañu-gaañu. Ca Yeumbeul Sud, farando yu ministre Amadou Hott ak ñi ànd ak Bara Gaye ma fa waay Yewwi Askan Wi investir, ñaari camp yooyee ñoo doon xeexoo. Yéenekaay bi nañu coowal Yu ñu tëye ci commission yi le militant yu Yewwi Askan Wi doon jébaane ba moo sooke aywa ca Malika moom fa la raay ba téene ne ay xaj sax di xeeti xaj yu ñàngate soxor yooyu ñu tudde ay pitbull. L'Observateur nee nañu génnee nañu ko ba fa gaayi Taala Gajaga yi doon jàppante ak ñooñu njóogu bari yu coalition Gëm sa bopp yi. Ñeenti nit ci ñu fare ci liste Malika bi ñu bëgg, journal bi nee nañu jëlee nañ cey gaañu-gaañu. Ousmane Sonko wax ju rëy ji mu fi waxaloon Aliou Sall ak Lat Diop, L'Observateur nee nañu moo waral ñooñu Lat Diop yi def démb ab conférence de presse ngir doon ko ca tontu. Fa la ñu waxee ne Ousmane Sonko bu bëggee boppam lu mu néew néew ab tànkam bu mu ko dëgg Géejawaay, bëggatuñ ko faa gis, persona non grata lañ ko fa def. Ñu ne fi ñu doon séntu Ousmane Sonko moo di ci ay discours yu responsable, wax ak nit ñi ci programme am, waaye du wër di sosalaate ak di duuralaate. Waa kër Lat Diop yi ne Ousmane Sonko dafa war a xam ne Lat Diop ak Aliou Sall duñu moroomam ci benn fànn, duñu taxaw di wax ak nit koo xam ne ab deram jaratul dërëm ci réew mi. Li mu fi defoon bërki démbo Njaay mi ngi ne fi weng di tege ba léegi, 15 bakkan yu rot ci réew mi ndaxub massage am, wax ju ñaaw, ay sos, fitna, een akuk ceytaane. Gaañi nee nañu ci lii la Ousmane Sonko di dox guddeeg bëccëg. Le Quotidien xëy moom it ci coow li ba bindal ñu ci xëtam mu njëkk ne waa Benno Bokk Yaakaar delloo nañu Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias kurpañ yi ñu leen dóoroon. Kàdduy Abdou Karim Fofana ci xët mu njëkk journal bi muy wax ne Barthélémy Dias benn programme rek la am, mu di ay saaga, wax ju ñaaw ak di wër di menacé waate. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne farandoy Lat Diop yi sànjaafu nañu Ousmane Sonko démb ba seen xol sedd, wax ko boppam, tegaat ko place am. Campagne électorale bi jëm ci waajal élection locale yi, Sud Quotidien nee nañu daanaka jeex na bu noppi. Candidat yi campagne nañu ko ci wasa wasa, fast track la ñu ko def. La Sénégal xëy ak ñun ci yenn candidat yeeg li ñuy def ci virage bu mujj bi ci campagne électorale bi. Zahra Iyane Thiam, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Sicap Liberté, ma nga ca porte à porte ya di ca def lu mu mën, di wër ci kër yi, di dugg ci askan wi, di leen tegal programme. Barthélémy Dias mi candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaar, journal bi nee nañu moom it wane na boppam démb bu baax a baax ca Parcelles Assainies, wane fa dooleem ci mobilisation ci meeting bu mu doon def ca Parcelles Assainies googe. Maire ba fa ne woon te bëgg faa neaat di Moussa Sy mi ngi xam ne ci xët mu njëkku la Sénégal ne am na ñaari généraux yu nekk ci APR yoo xam ne dañoo bàyyi ba ñu toll ci digg guerre bi ñu bandonné Tribune nañu, waaye moom Moussa Sy ak ñi mu àndal ci Benno Bokk Yaakaar ca Parcelles Assainies xamle nañu ne ci lu amul benn werante, lu amul benn sikki sàkka, dañuy gagné élection locale yi ca Parcelles. Moussa Sy moom it def fa show bu rëy, sànni fa Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye xeeru rëy ba ne Abdoulaye Diouf Sarr waxal président Macky Sall ne Parcelles Assainies am na ay colonel ak i lieutenant yu ci mel ne Maïmouna Sissoko Khouma, Mamadou Mbaye ak Bassirou Ndiaye, di ñoo xam ne jël nañu relève bi. Élection locale yi ñëwaguñu, waaye man jàpp naa ne falu naa maire de Dakar ba pare. Kàddu Pape Diop la yu Walf Quotidien xëy ci xëtamu njëkk. Tribune mel ne ku naan ko su ko neexee, ndax ñi fare ci secteur informel bi moom Pape Diop candidat bokk gis-gis bi ca mairie bu Ndakaar moom la ñu àndal, nee nañu it moom la ñuy jàppale, wooteel ko ngir mu jël mairie bu Ndakaaru. Journal Le Quotidien di dëggal xibaar bi ci page 10 am ba di ñu wax ne kuréel gi ëmb liggéeykat yi ci secteur informel gi dajale ay commerçant, ay femmes de ménage, ay dawalkati saret ak i artisan, nee nañu du Pape Diop moo jug ñëw ci ñun, waaye ñun ñoo jóg dem ci Pape Diop ngir jàppale ko. Ñu jàpp journal Les Échos ba mu dëgër. Wàllu football bokk na ci li mu xëye ba dañuy wax ne Sénégal Cap-Vert lay am ci huitième de finale yu Coupe d'Afrique Cameroun. Moom Les Échos dolli nañu ci ne kii di Habib Beye mi ngi tubayul Aliou Cissé ak di ko défendre. Habib Beye nee na bu ñu bëggee Cissé Aliou Cissé nañu bàyyi ba mu pare ñu àtte ko ci bilan. Mu ne it génération 2002 gi ñuy wax coow lee bari rek, waaye gañuwuñu fi dara.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Fitna gi ci biir campagne électorale bi, loolu bokk na ci li nu waxtaanee, waaye it kàddu yi Ousmane Sonko démb ci Parcelles Assainies, moom woo na ay farandoom ñu daal di taxaw, ku leen dóor ñu fayu. Loole la jàpp diggam ak nguur geeg na nuy doxalee. Gis na ni daal fu leen gaa yi tee rek nañ leen tee fa ca des. Barthélémy Dias moom ne am nay xibaar ci ne dañuy waaj a sàcc élection yi bu keroogee dimanche. Mu ngi wooyi naatangoom ñu ne ci ñu taxaw wane ci résistance di ak mbañ. Grand Serigne Dakar Papa Ibrahima Diagne moom di woo ñëpp ci dal, rawatina acteur politique di, waaye fàttali état Sénégal fulla ji ko war ci sàmmal askan wi seen alal waaye seen bakkan. Ama Sénégal, SIAS, Sotrac yooyu këri liggéeyukaay ña fa ne woon ni jamono ñoo sumb 6 fan a ngi ab xiifal. Ñett ci ñoom rawale nañ leen hôpital démb ci Dominique. Lañu bëgg ci nguur gi mooy ndàmpaay ñu warloo ak ñoom. Boobaak léegi ñu ne 13 ci milliards ci la toll. Coono bu transporteur yi ca Saly Portudal ak li ko wër jeex na ak garage boo xamante ni gare routière bu méngoog jamono bu leen mairie Malicounda baaxee, milliard dem ca. Léegi daanaka gars yi mën nañu bañ di yàkkalee ko wàcce nit ñi ci mbedd yeeg fu ne ba ci entrée Saly. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital geeg may sa mbay, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Pencum gox yi tey, mbokk yi, tey li ñuy waxtaanee mooy place ab soxna yi ci wàllu yorinu collectivité locale yi. Daañu ci ànd ak madame le ministre Ngone Ndoye, nekkoon ni jamono ministre, ancien maire Rufisque Est, waaye docteur Binette Ndiaye Mbengue, docteur Binette Ndiaye Mbengue, enseignante chercheur spécialiste ci wàllu décentralisation. Ñu yendu ak jàmm.
NSIA Auto benn.